Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent mu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimul Mustafa sunu yaakaar ay tey ak ëllëg, di nuyu mbokk julli di nuyu seetaan seen internet Touba Mayumba TV fii ci émission Ahlan wa Sahlan. Waaye ñu fi daj dalal mbokkum taalibe moo xam ci muy Serigne Djily Dramé, di jàngkatu xasida bu mag, di doom ci Serigne Dramé jàngkatu xasida, ñu gën koo xam ci Baye Modou Dramé, muy jàngkatu xasida bu mag a mag a mag. Waaye tey jii doomam ji ñëw fii ci Touba Libreville Gabon, Yàlla dogal ñu jël ko ci émission bi nga xam ci moom lañ tudde Ahlan wa Sahlan, waaye di ko defee fii ci Touba Montagne Sainte, fii ci jàkkay Serigne Touba ji nga xam ne si nii kenn ku ne xam na jàkka ji li muy représenté ci yoonu murit fii ci Touba Libreville Gabon. Waaye ginnaaw bi nu nuyoo ñi nga xam si nii ñoo nekk ci caméra bi, muy Serigne Modou Fall ak Serigne Pape, noonu la ñuy nuyoo Serigne Djily mi nga xam ci moom lañ invité ci émission bi, waaye mu ànd ak mbokk mu baax a baax a baax di Serigne Moustapha Seck, jàng ko te xasida, jóge ba Gàmbi. Moom it xam naa ci kanam danañ ko dagal, waaye bala ñoo def dara dañuy nuyu sëñ Jili. Sëñ Jili nag, dañoo bëgg bala ngaa nuyu mbokki taalibe yi ñi lay seetaan ci Touba Mayumba TV, nga yëkkati leen xasida doog noo wax kan mooy sëñ Jili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. أعاذني باقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني باقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكر لمالك الرحيم والشكور. ذاك الرحيم بالنبي رجيم وآلي وصحبه النجوم. بالله فارقت النصارى جولي وخيرهم قدعا بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل فندر ما قد كفاني الردى كالكدر. للمتبع وجهت في السفينة قبل سنة يخلد في المدينة. أقلصت خدمتي لدى كناكر للمصطفى الماحي بلا مناكر. هرب مني قبل في كرم بسا مبارسي ولسواي وبسا. ملكني الملك عند داومي ما قد كفاني عدا تساومي. نفعني النافع في لبرولي بما أبي يقبتني كل ولي. إلى النبي وجهت عند بافلي قبل بما بي النار مغفلي. للمنتقى وجهت في قبل بسام ما قد كفاني يعدون بسام. سقال السيطان عند كلوى كوني قديما من كفاني البلوى. يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله. تواب كل من علي أنكرا عند الإله ونبي لن يسكرا. إلى سواي كل من لم يعوني ولسوى الله العلي المكون. نفى لخيري كل من تكبر باق أباني بالمزايا الكبرى. إلى سواي ولخير المنتجب من لم يحبني ويلقى منتقى. إلى سواي ولخير المنتقى من لم يحبني ويلقى متقى. لخير ربي ولخير المنتجب يسوق من سعد في واعتجب. رددت أعدائي إلهي والنبي، رددت أعداء الإله والنبي. ولا يزال مبقدي بمذنبي جهادي قضى وبي ربها. ولسواي كل كلب نبها يندم في الدارين من أعادني. بعدل باق فضله أداني من خير بشر ومن الشيطان. أعاذني باقي من الشيطان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Djily, yaakaar naa bu ngeen déggee njàngum xasida mu mag moom, waaye ñu fàttali leen ba tey rek yéen a ngi ci seen émission Ahlan wa Sahlan, ñu dalal ci Serigne Djily Dramé, jàngkatu xasida, di doomi Baye Dramé, jàngkatu xasida. Kon tey bu ngeen déggee xasida yi rek seen xel war naa dikkaat xam ni waral lii, waaye nag cosaan la, bu soobee Yàlla dinañ ko laaj sëñ Djily ba xam fan la jógee, ndax njàng mu am solo mii. Waaye sëñ Djily, ñu bëgg a xam sëñ Djily Dramé fan la cosaanoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom Touba, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Di sant Yàlla bu baax rek si dalal gi ñu dalal fii si Mayumba TV, di sant mboolem taalibe yëpp rek. Waaye tamit di ñaanal suñu waajuroo suñu borom yokk ay leeram, yokk ay xéwalam ak suñu rakk ju baax jaag mboolem jullit yëpp rek, barke borom Touba. Di siyaare bu baax sëñ Modou Fall ak mbokkum taalibe mi sëñ Pape ak sëñ Alaaji Bey bu baax. Di siyaare sëñ Moustapha Seck mii ma àndal, nga xam ne moom tamit di jàngkat bu mag ndeysaan, di ko baax. Di sant mboolem waa Gabon ñëpp rek. Waaw, kon nag sëñ Alaaji, li ngay laaj moom dinañ ci sawar lool, ndax ñun yaakaar naa ne sunum tàmbali mën naa ne si leen judd. Am na loo xam ne sax du waxi télé, waaye li ma la si mën a wax rek muy sunu waajuru góor, ku ko xam, ku xam Baye Dramé, xam ni mu meloon si xasida ak li ko suñu borom defal si xasida yi te Serigne Touba rek tax. Ak koo xam tamit moom mu ngi cosaanoo Saalum, dëkk buñ naan Kër Mat Jaw, di dëkku baayam, moom di moom ba dëkk bu moo ko moom. Waaye nag mu ngi àggalee am njàngam dëkk buñ naan Kër Matar Faru, si dëkk nu jaayam. Fa la mujjoon nekk ba jugee fa 76 ñëw Touba, nekk si njàng mi ba nga xam ne ñu bëri ñi ko xam ñëpp xam ne bu ma seetlu xanaa sëñ Fallu laa si génne, te sëñ Fallu sax fekk na ko fi, waaye jot naa jaxasoo moom. Waaye nag li gën a wér moom mooy li ko déggee sëñ Abdou Lahat ba si Sëriñ Saliou, ku nekk jàngal na la sa keppaar, nga wut waxtu woo xam ne waxtu wii la la Baye Dramé jàngal, muy waxtu woo xam. Waaw, bëri na tamit yoo xam ne si biir li ma la wax du waxi rajo, waaye muy wax yu doy waar si moom yoo xam ne ba muy jaayante di ñëw déggoon na ko, waaye nag Sëñ Tuubaa fay na ko tey. Waaw, ndax mboolem fu mu jugee woon daan fa jàng, ñun ñii mën nañ faa dem teewal ko fa, te bu boobaa tamit ak cant rek lañ fay mujjee. Waaw, sëñ Jili nag ba tey moom it mu ngi juddoo Touba yoroo Xelkom. Waaw, mu ngi juddoo Touba yoroo Xelkom. Diggante boobu la lépp lu mu xam, diggante boobu la ko xamee, demaatut fenn. Yaakaar naa lii mooy sama tukki bu njëkk si réew moo xam ne damaa dugg avion ñëw, te moom laa doon ñaan suñu borom, ndax Gabon dama ko yàgg bëgg ngir li fi sëriñ bi jaar, muy réew moo xam ne réew moo marqué la si histoire Sëriñ Touba. Waaw, moo tax bi ñu fi egsee ak cant la si ñun ak mbégte. Waaw, kon nag xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi, waaw.
Jërëjëf sëñ Jili, loolu am na solo. Wax nañu fi mu cosaanoo, muy Saloum la cosaanoo, waaye nag kenn ku ne xam na Baye Dramé jànkatu xasida, nga xam ne si mag ñi fi jaar ñu ci bari mën na noo wax comme ni mu ko waxee, sëñ Fallu sax fekk na ko fi, waaye li mu wax ne sëñ Saliou moom ak sëñ Blaat wóor na ko ne jàngal na leen xasida ba tey, loolu ñun ñi xam nañ ci dara ndax yàgg na noo déggum njàngam. Waaye sëriñ Jili Dramé nekk doomi Baye Dramé, ñu jox ko sëñ Saliou, fa la jàngee alxuraan wala jàngewu fa alxuraan, ak jàng na xam-xam wala jàngul xam-xam?
Waaw, sëñ Jili Dramé ñu jox ko Serigne Saliou, ndax man sama waajur sëñ Abdou Khadir ki la ma tuddee. Ñu bëri jàpp nañ ne sëñ Abdou Khadir mooy sëriñam ngir bëgg ko sëñ Abdou Khadir bëggoon ak bëggum bëggoon sëñ Abdou Khadir ak tamit sëñ Abdou Lahat. Ki naa la si mosal tuuti, ndax sëñ Abdou Lahat waxoon na ko, sëñ Abdou Lahat woo na ko nee na suba di ko jàngloo ba waxtu guddi, mu jàpp ne sëñ bi fatu na, mu dellu këram ga. Boo fekk ñu ngi dëkk si ginnaaw ko sëñ Abdou Lahat sura foo mu nekkoon kër sëñ Modou Dramé gi nga xam ne borom daaru ko joxoon. Mun far sëñ Abdou Lahat yónnee waat daan ne ana sëñ Dramé, ñu ne ko moom ko daa mel ne, mu ne woo leen ma ko, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko xanaa xamoo ne yow rek laay déglu. Mu daal di ñëw tàmbaliwaat di jàng di jàng ba fajar xar, mu ne ko ndikkal nag ma ñaanal la te bu subaa na nga teel a ñëw. Ba ma ko ñaanalee dana ko ba xam nga ne dinaa la dimbale saahir ak batin. Man nag ndimbal loolu si laa dugg, ndax néewaana ku may xool ñaar yi bëriwul sax lu ma koy wax te doo ma jaawale si njabootu sëñ Abdou Lahat, ndax sëñ Moustapha Abdou Lahat sama xarit la lool ak njabootam ak waa kër sëñ Abdou Lahat gépp. Waaw, loolu waaw loolu lépp seen ndimbal la. Waaye nag sëñ Jili fu mu jàngee Ak fu am njàngam àgg, loolu sant nañ si Yàlla bu baax, ndax jàng nañ alquran bu baax a baax ni ko ñëpp di jàngee, donte mokkal gi sax amul lool, waaye bind nañu kaamil si nekkook sëñ Saliou. Fara Yàlla def la gën, mu ñibbi àjjana, ñu jox ko sëñ Cheikh Saliou. Waaw, ba nekkoon fa tamit di yar ay gone ak di jàngale xasida, di former ay kuréel yoo xam ne dañuy former bañ ñu mën lañ leen doyee ba maa demal seen bopp, ñu jël ñeneen. Foofu sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax, tabaarkàlla.
Jërëjëf sëñ Dramé, bind kaamil moom képp ku ko def alxuraan nañ sa bopp bi, ndax ku alxuraan nekkul ci boppam du bind kaamil. Waaye ba tey ñu ngi leen di fàttali rek yéen a ngi ci seen émission Ahlan wa Sahlan, ñu dalal sëñ Jili Dramé di doomu Baye Dramé, jànkatu xasida bu mag. Waaye sëñ Jili, ba tey ci loolu la ñuy ñëw, ñu bëggoon a xam Xelkom man at nga fa ñëw ak man at nga fa jóge.
Waaw, xam naa ba tey tamit Xelkom man at lañ fa ñëw ak man at lañ fa jógee, ba ñuy am 6 at jàpp 7, yëg naa ne lañ fa dem, ndax su ma fàttalikoo kañ ma boole loon bu daan doxantu ngoon nii mag ñi def di topp àll bi dox boobu, damay tungoom buy dox moom. Loolu jàpp naa ne gone lañ ko maa def bañ nekk fa. Fi ma gën a xamee kimtaani Sëñ Saaliw, fa laa nekk ba feebar bi ñu naan ngas fa la ma dalee, may tëdd si digg daara ji, te feebar boobu kum daal bu la ngelaw uppee da nga fiy jógee. Waaye nag suñu borom suturaal ñu ba Sëriñ Saaliw moo ñëwal boppam di ko sa daara ja benn bis, ñu leeral ko loolu, mu ñu jël ñu si warwaay boppam dem yóbbu ñu hôpital, ñu taxaw ñu ba suñu borom dogal lii tey. Lu fa foofu tamit ba tey ñu ngi fay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme dem daara gi nag, su ma juumut du sori ay 92 ay 93 ba fin 2008. Loolu yaakaar naa jege na 20 at moom lañ fa def, waaw.
Jërëjëf sëñ Jili, mu wax nu kon at yi nga xam ci def na ko ci sëñ Saliou, te sëñ Saliou ko taxaw moom nii mu mel rek la war a mel, ndax jëmm ji dong boo ko gisee xam ne ci yarub sëñ Saliou la bokk. Waaye comme li mu wax léegi ne boo ma gisee danga may jaawale sax ci waa kër sëñ Abdou Lahad yi, man loolu ba ma ko njëkkee gis sax ci télé yëpp moom laa ko jàppe woon doomi sëñ Moussa sëñ Abdou Lahad, ndax dafa nuru ci waa kër sëñ Moussa sëñ Abdou Lahad. Loolu am na solo, muy yar boo xam ne si nag mooy yar bi gën ci yar yi, fexe ban yar la ba nga nuroog jëmmi njabootu sëñ Tuubaa gi, loolu lu ko ëpp solo amul. Waaye sëñ Dramé, nga sëñ Jili, yow ngay doomi Baye Dramé, Yàlla dogal nekkatu fi ci kaw suuf ci suñuy bët, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, barkeem xasida yi. Waaye yow nga wuutu ko nekk ci li mu nekkoon di jàng xasida yi, loolu ban yëg-yëg ngay am ci loolu, sëñ Jili?
Waaw, loolu de alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ si wax, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne nit bu doon def lu baax, nit ku doon def lu baax ba nekkatu fi, bu amee ku ko fi nekkal rek day mel ni jëmmam mu ngi fi ba léegi. Kon waajuram moom mën nañ ne jógu fi. Jógu fi nag dafa bëri ay dégg-dégg, mooy ñun loolu ñun lay soññu ngir ñu xam lam nekkoon ne dara gënu ko, moo nekkoon si li gën muy jàng xasida. Foofu fi ñu fi sant Yàlla mooy ginnaaw moo nekkoon si lu gën, mu mel ni jigu fi, kon dañuy fexe ba fa mu tegoon tànkam ñu teg fa suñuy tànk, jéem a soññee ko te xam ne àdduna kenn saxu fi. Képp ku ñëw rek dafa am lu tax suñu borom wàccee la, la tax suñu borom wàccee la nag na nga góorgóorlu ngal la ba balaa suñu borom a ñëw ak coobareem nga def loo xam bu ëllëgee ba fi jógee yow tamit nga def lu mel nii sa waajur def. Te wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom ba bokk na si suñuy mébét. Ñaan Yàlla suñu borom may ñu fan wu gudd lool ak wér ba bañ yàgg fi ba am njaboot ba tàggat leen si lii suñu waajur yu tàggat. Bare tamit maa ngi profité di nuyu samay xalifa, samay mag ñi ma bàyyi sa kër ga, muy sëñ Modou Dramé ak sëriñ dëkk ak samay rakk ku demee ne sëriñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad nga xam ne moo nekk sama kër, ak mboolem njaboot gi yëpp bàyyiwuñ kenn, ak soxna Fatou Bousso suñu waajuru jigéen yeeg ñëpp, yaa roqilum ak soxna Maam Bousso, mboolem ñu sa kër gi ñëpp nga xam ne loolu sax dañ ko doon jiital, waaye ñu ngi siy jégalu te xam ne lii ñuy def teguñ ko fenn fu dul seen digal rek lañ koy def, ñoom lañ koy defal. Foofu tamit ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax, tubaarkàlla.
Jërëjëf sëñ Dramé, loolu am na solo. Waaye ñu bëggoon a xamit sëñ Dramé kañ la commencé di njàng-njàng mi ak nan la ko dikkalee. Daa jékki-jékki rek xelam nekk ci moom war naa jàng, ndax waajuram wu góor ab jàngkat la woon bu ñëpp xam. Yàlla dogal it nga nekkoon ci daara sëñ Saliou ba sëñ Saliou wàcce la, ba tey bi nga bindee kaamil sëñ Seexum sëñ Saliou nga ko jox. Kon kenn ku ne xam na ne sëñ Seexum sëñ Saliou mooy sa wasila. Waaye nag nga jékki-jékki rek ñëw nekk ci njàng mi di ko defee ni ko sa waajur doon defee. Boobu ban esprit nga am ba jékki-jékki rek ne man damaa war a jàng ngir sama waajur doon jàng?
Waaw, foofu sax ba tey dañ fi sant Yàlla bu baax rek, alhamdulilah.
Da wax ne daara Serigne Saliou la ñu yaroo, biñ bindee kaamil sëñ Cheikh mo sëñ Saliou lañ ko jox. Waaye ku xam suñu waajur xam ko ak njabootu borom Tuubaa gépp. Waaye nag sëñ dëkk Awa Balla Ñang moo nekkoon ab sëriñam ba jamono bi mu fi jógee, xalifa sëñ dëkk di sëñ Xaadim Ñang moo nekkoon ab sëriñam. Ñun ñii mu jox ñu sëriñ Sidi Ñang caadu sëriñ dëkk sa kër Ñang, ñëpp xam ko. Mu doon koo xam ne foo ko tudd si àdduna ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal mboolem waa kër Ñang gépp. Ba tey di santaat Yàlla bu baax rek si li nga wax, muy ban kañ la ñu tàmbalee jàng. Dañoo yaakaar naa dañoo judd xàmmee rek commencé ko fowantoo, ndax am na loo xam ne sax du neex a nettali si rajo. Waaye lii gone yi daan def di takk ay mbaar, booba am na ay kopp yu xewoon, lu cosaan laa lay wax. Am na ay kopp yu xewoon yoo xam ne day gudd, moom lañ daan jël bënn ko, wut ay mbaar yi bant yoo xam ne bant kii doon faftan, ñu takk ko, berne jigéen ñi, berne góor ñi, ñun naan ñun ñooy jàngkat yi di jàng. Ñun noonu lañ ko daan defee. Man foofu laa xamee si loo xam ne si ak gone jaar naa fi. Nga xam jigéen ñi la ñuy defar am mbaar si ginnaaw, ñun góor ñi ñu def am mbaar ni jël aw sagar takk si ab bant def ko ba mel ni micro, ñu téye ko takk ay bant si ñenn ko ñu mbaar yi di yuux rek. Beneen saa yi sax am ko def yëfi murid daan ne day daanu mbëkk mbaar mi mu daanu, ñu defaraat ko. Yooyu yëpp jaar na si, nga xam loolu lépp ak bëgg la. Nit ki lu mu bëgg lu rek dox jëm sa. Waaye ngal la nag na bëgg lu baax. Nga xam ne ñun bañ juddoo ba léegi jaaruñ ci yëfi gone yi, dara jaaruñ ci. Fii ma la wax daal fa lañ jaar. Muy bañ juddoo ba léegi xasida la ñuy waxantoo, moom la ñu fawantoo. Lépp luñ man ak lépp luñ xam ak fépp muñ jëm xasida la ñu fa yóbbu, waaye du la neen. Ñun daal foofu la ñu tàmbalee am jàng, muy ba ñuy jàng wax rek fa lañ tàmbalee am jàng. Ba ñuy nekk daara tamit, ba njuwee kër ga dem daara ja nekk ay tuut tànk, maanaam booba dañ daan, booba mag ñi xam nga gone baat bi day xaw a neex. Bu ko defee mag ñi dañuy jël par kenn naan ñu dikkal jàngal ma, ma neexal la. Foofu yëpp jaar nañu, xam ne am mag di lay jël rek tëjal si am néeg rek nga koy jàngal, mu lay jox ay suukar rek, ay mbiskit rek. Yooyu yëpp jaar nañu, xam ne foofu daal la ñu xool foo xam ne jaar nañ fa si njàng ma ba egsi tey fii ñu egsi. Waaw.
Jërëjëf, ba egsi fii ñu egsi, yéen a ngi seen émission Ahlan wa Sahlan, ñu koy defee fii ci mosquée Montagne Sainte, fi nga xam ci mooy mosquée Xaadimul Mustafa, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye ba tey nañ ko doon waxee rek, ñu dalal Serigne Djily Dramé moom Baye Dramé. Waaye nag mu nekk émission boo xam ne si dañu fas yéene mbooleem jàngkat bu fi ñëw, wala képp koo xam ci di day waxtaan, wala képp koo xam ci ab borom xam-xam la, ñu dalal ko ci émission bi. Waaye sëñ Djily, ñu bëgg a xam maanaam nit ñi niñ la safoo, niñ la bëggee, ak njàng mi ni nga koy jàngee mu wér, ak ni nga xam ci ni foo toll booy jàng day mel ne da ngay ubbi téere bi di ko xool te wóor nañ nu mokkal nga ko. Lan moo la jox loolu nga xam ci ubbi gi nga koy ubbi? Lan moo la ci xëcc nga ne naa ubbi téere bi di gis li sëriñ bi bind mu mën koo wax, ak bëgg gi la bëgg nit ñi bëgg yow, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, moom de alhamdulilah, comme bëgg nga xam ne nit ñi bëgg nañ ne ko, moom damaa jàpp ne Sëriñ Tuubaa lañ bëgg rek. Ginnaaw dañuy nettali waxe sëriñ bi te duñ ci maanaam duñ ci toog bëggu kenn, duñ ci topp bëggu kenn ku dul bëgg sëriñ bi. Nga xam ne ubbi téere gi xool dafa bëri yiw, te ginnaaw aw yiw du doy, te ay jullit lañ di ay murit te bëgg doon ay murit saadix, aw yiw rek la ñuy sàkku. Moo waral fu ñu toll di ubbi téere bi di xool. Te loolu lépp rek dañ koy delloo sax suñu waajur wa di ko si royee, ndax ñun am nañ royukaay moom duñ ko jéggaane fenn, wax dëgg Yàlla. Ndax suñu waajur wa kooku mosaan a gis lu xasida gàtt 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 si saaxir bu koy jàng da koy xool, danaan ko jàkk ne nekk micro bi. Moom bañ na ko ba lii jàngkat yi def di téyee micro, loxo bii ma ko téyee daw ko téyee, loxo bii ma téyee micro bi lay téyee xasida yi, téyee micro bi si loxo gauche bi. Ndax xasida daaw ko jël sax di ko teg suuf. Yaakaar naa boo ma seetloo di nga gis lu bëri buñ toogee xasida koo teg sa basang ma jël ko teg ko sa kaw, wala ma jël ko téyel la ko ba nga noppi, ndax loolu mënuma ko muñ. Te sama waajur danaa wax naan xasida maanaam foo ko teg ren bu déwénee ma teg la foo gën a kawe. Daa wax naan foo ñeme, foo xam ne bu fa maanaam aw ñam tuuru woon ñeme woo koo mar, waroo faa teg xasida. Waaw, ak foo xam ne fii ak maanaam ku la dàq téye ab liir ku ne moo la dàq téye xasida, ndax ab liir ndox la, boo ko téyee di nga fexe ba doo ko téye baax ba koy gaañ, waaye di nga fexe ba du daanu. Loolu lépp tegtal la. Waaw, nga xam yooyu yëpp day tegtal yu am solo yoo xam ne ak tamit ba bëgg toon fan yii maa ngi ko wax si Moustapha Seck, ndeysaan sama xarit, naan ko moom ku bañoon ku sàllalu xasida la. Bu lu mosaan wax dara te ji si wala xadd karam naa nga toog fàttali ko ñëw ne ko karam naa ba laay fàttali ko da lay wan ginnaaw génn ne bu moom, waaye dootu leen waxaat wala bu ngeen waxaat. Waaw, da ngay xaar su bëgg a ñëwaat ne ko wala xadd karam naa ngeen doog a àggal. Loolu nag ak fonk fa lay ma.
Waaw, ak fonk ko fa la yemoon, ak yu bëri yoo xam ne mënu ma koo nettali si rajo, fu mu jaar ak suñu waajuru jigéen yu bëree bëri si xasida yi. Fa tubaarkàlla moom yal nañu ko Yàlla fayal rek te yokk sunu bëgg ak sunu pasteef rek bañ mel ni moom, tubaarkàlla.
Waaye sëñ Jili, ba tey bala ñoo jeexal jataay bi, ndax xam naa waxtu wi ñu ngi koy waaj a yëkkati, waaye dañ lay laaj sa diggante ak jàngkati xasida yi, ak lan ngay yokk jàngkati xasida yi, ñi nga xam ci ñi ngi doog a dugg ci njàngum xasida ak ñi nga xam ci dugg nañ ci yàgg ci, waaye sa diggante ak ñoom, waaye sa diggante ak Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou bu nga xam ci kenn xam na ko, ñëpp xam nañ ko ci xasida yi, di nit ku baax, di doomi Serigne Souhaïbou, waaye nag xasida yi rek ñor ko, sa diggante ak moom it bëggoon nañ la cee laaj bala ñoo ñëw ci sa diggante ak Serigne Mountakha.
Loolu de moom dinaa sawar lool, suñu am sa mu seen Souhaïbou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko war ñëpp rek, ak mboolem waa ahlu xasida ñëpp rek, ak murid yëpp. Mu doon ku baax, doon koo xam ne ndeysaan ku sell, ku bëgg xasida yi, doon ku sell lool, ku bëgg xasida yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax rek, suñu borom defal ko tawfeex. Di suñu xarit lool nag, wax dëgg Yàlla, di suñu xarit lool. Bi ñuy waaj ñëw fii rek, maag sëñ Modou Faye bu Touba Vision, ndeysaan ànd nañ fa siyaare ko, mu ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax. Ku baax la wax dëgg Yàlla, ku yaatal liggéey bi, nga xam ne mboolem kuy yëkkati xasida ak koy durus ak foo mën nekk na nga bàyyi xel ne moom mooy si jëwriñ, ndax defu ko boppam, kenn defu ko kurul borom xasida yi muy Sëñ Tuubaa rek moo ko def. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi, te di sant bu baax rek. Waaw, sama diggante ak jàng xasida yi, man moom nee naa leen maa ngi nii rek, man seenum donga laa. Man dama ne jàng xasida yëpp ñooy sama waajur, ndax sama waajur koo xam ku ne ci jàng xasida nga ko xamee. Li gone yi di fa di wax naan ñoom xaalisum nangam lañ leen kii, man xaalisu xasida lañ ma ngéntee, te lépp si laa ko def. Kon nag loolu man damaa jàpp ne képp ku jàng xasida, moo xam ma mat la, moo xam ma ëpp lay at si saahir, waaye man waajur laa la jàppee. Waaw, ndax man na képp ku jàng xasida rek aw maag yow fenn frontière. Waaw, waaye nag di leen soññu ñu gën a góorgóorlu te gën a jàpp xasida yi, te xam ne Sëñ Tuubaa xasidam yii maanaam dafa sore ki caaxaan. Képp koy jàng nga góorgóorlu bu baax te jub te sell, te jàng xasida yi ni ko sëñ bëggee, moo ëpp lépp ab koom. Waaye di jàng xasida mu yàgg nga dugal sa leen loo xam ne sëriñ bëgg ko, na la wér naññ ne kenn xamul lu mu doon. Am na mag moo ko mos a nettali, mu ne ma jàng xasida mu yàgg nga dugal sa beneen baat, day mel ne kurus goo xam ne dañ ko def wurus ba mu fees, nga feccale ko maanaam ni neefere béy, benn per nga feccale ko. Nee na maanaam noonu la mel, nga xam ne ak wurus ni mu fooree, nga feccale ko neefere béy, yaakaar naa dina mel na leen. Kon nag nañ si gën a góorgóorlu te gën koo bàyyi xel bu baax te gën koo jàpp, da xam ne xasida mën na fii, mën na fële. Waaw, lépp lu si nit bëgg Sëñ Tuubaa mën na la ko defal boo ko tegee si yoon wi. Waaw, te ñun ñëpp ñun ñoo ñàkk jom te ñàkk xam rek, waaye xasida yi lii Sëñ Tuubaa di ñu defal jomb nañu. Waaw, loolu daal ñu moom ñu ngi koy wax ñëpp, te di si gën a sant Yàlla te di si gën a góorgóorlu. Kon nag xam naa foofu la ñu wàccee suñu kàddu rek.
Waaw, bu ko defee sëñ Jili, bala ñoo yëkkati jataay bi sax, dañu bëgg bala ngay ñëw ci sëñ Muntaxa, ndax bëgg nañ la cee laaj tuuti sa diggante ak sëñ Muntaxa, ndax am na luñ ci xam, waaye bëgg nañoo ñëw tuuti bala ngaa def loolu, comme ci sëñ Amsa nga doon wax ci ak ci jànkati xasida yi, te ku ne sëñ Amsa ne Jaalibatul Maraaxib, ñu bëggoon boo ñu ci mënee may ñaari bayit rek doog a ñëw ci sëñ Muntaxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم القاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيع المذنب العتاب. سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام. سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي. محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأسى وجنتي وآلي وصحبه الأبرار في الآل والمحال بالتكرار. هذا وقدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من سلام خدمة تزر مصطفى بي كفيت ماسر. Débrum Tuuba.
Alhamdulilah, sëñ bi daal nun bég nañ, waaye ba tey ñu ngi leen di fàttali rek ne yéen a ngi ci seen émission Ahlan wa Sahlan fii ci Touba Mayumba TV, ñu koy defee fii ci mosquée Montagne Sainte, fi nga xam ne si mooy mosquée Serigne Touba. Yaakaar naa képp ku fi ñëw da nga ñëw siyaare si fi. Waaye sëñ Jili, nu dégg sa digganteeg sëñ Muntaxa, Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi muy yéene liggéeyal Serigne Touba yëpp mu eggale ko te ànd ko ak taalibe yi. Waaye sa digganteeg sëñ Muntaxa lan nga ñu ci wax? Ndax kenn ku ne xam na sëñ Muntaxa ak xasida, waaye kon kenn ku ne xam na ne sëñ Jiili it nitu xasida la. Yàlla dogal mu amaat ak digganteeg sëñ Muntaxa ba am na yu bare bare yu ma ci dégg, loolu ci mën a mosal.
Waaw, moom ne xanaa di santaat Yàlla bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom gën koo kàttanal ba lépp lu mu naan rek mu àggale ko te ànd ko mboolem taalibe yëpp rek, barkeb xasida yi ak njabootu Borom Tuubaa gépp. Sëñ Muntaxa de moom wax dëgg Yàlla képp kuy jàng xasida, waxuma sax maanaam képp kuy murit rek, rawatina ñiy jàng xasida, saa boo xëyee war nga ko jàngalum doog ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi. Ndax bu ma juumut am na nooru daal bii sama baay daan jàng kera bi nga xam ne waajur wi wàññeeku na ba Sëñ Muntaxa nekkoon fi, nekk fi Sëñ Tuubaa tey jii. Kera Cheikh Touré damaa woo ne ma damaa bëgg am nooru daal ne bu ñuy jàngal Sëñ Muntaxa ngir di ko barkeloo si nooru daal ne bi Sëñ Muntaxa daan jàngal Sëñ Saaliw, ginnaaw moom nekkal Sëñ Tuubaa. Te léegi yan bi ku ne xam na ne nekkal Sëñ Tuubaa moom du lu yomb. Ñu seddoo noor boobu di ko jàngal. Noor boobu kera bañ koy seddoo daa fekk ma liggéey sama néegu waajuru xasida ba noppi. Du la sax loo xam ne lu ma baaxoo tudd la, waaye dama koy barkeloo rek di sant Yàlla. Ba noppi ma jël nooru boobu gis, xaw ma ne sax def nañ ko juróom-ñaari xaaj, waaye far ku ñu wax Cheikh Touré woo ma si waaye ahlu xasida bu njenne ne ma dañoo bëgg am nooru daan boo xam ne juróom-ñaari xaaj lañu ko jàng Sëñ Muntaxa. Far fekk ne noor bu ma jël sama waajur mu ngi si bindoon, maanaam mu ngi si bindoon Sëriñ Mouhamadou Ibrahima xasida soppe Cheikh Abdoul Ahad, def su maanaam addiya Borom Tuubaa fi insha Allahu fii kulli yawmin, nga xam ne yéenay woor la, nga xam ne bis bu set boo ko jàngee ak boo jàngul lépp dañ koy fay. Far fekk ma noor boobu laa jël te xaw ma ko, ñu jël noor boobu nag séddoo ko di ko jàngal Sëñ Muntaxa ba suñu jëmmi tey jii. Mu mel ni yéenam jëmu yéene woon moom suñu waajur wa, suñu borom àggal na ko, ndax Sëñ Tuubaa la ko yéene woon, ñu Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa, ñu koy jàngal, kon ñu ngi koy jàngal Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa tamit rek nekk koo xam ne ku neex a safoo la. Wax dëgg Yàlla, yoonu murid ñëpp dañ koy bàkkoo, ndax rawatina ñi jàng xasida. Man kera bi ma wooloo ndeysaan, sama xol dafa sedd guyu. Kera ne maa ngi koy wax ki ma fi nekkaloon, nee naa ko man ndékkiwu ma ba dem Sëñ Muntaxa ba ñëwaat ba timis may doog fàttali man mii ndekete añu ma ngir gis kon waaw waa ngir mbégte gi. Ak ba ma gisee na ma waxee foo nekkoon ba heure bi ba xaw ma la. Waaw, foo nekkoon ba heure, foo nekkoon ba heure bi? Ma ne ko moom na bàkki xanaa nekk tool rek. Mu ne ma dox rek, dem rek, dem rek. Ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag loolu laa si mën a barkeloo rek. Waaw, moom de duñ si fàtte kenn, bañ saa buñ jotaay ak moom rek duñ fàtte benn jullit moom, rawatina murid yi. Kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek di ko ñaanal bu baax ak mboolem waa Daaru Minam ñëpp. Ñoom moom ñëpp samay soppe lañ, ñëpp waa Daaru Minam moom ñëpp samay soppe lañ. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yokk seen tawfeex ak seen i ngërëm ak seen i ndimbal bu baax a baax te boole ñu ko ñun ñëpp.
Jërëjëf sëñ Jili, kon bala ngaa yëkkati jataay bi rek, xanaa am na ñooy nuyu ak ñooy sant fii ci Libreville ak Sénégal ga nga jóge. Waaye boo noppee ci loolu it, boo nuyoo ba sant it, nga tëjal ñu jataay bi ci xasida. Yow nag yaay choisir gan xasida nga ñuy tëjalee jataay bi. Waaye nag na nga xam ne sant nañ la, gërëm nañ la wax dëgg Yàlla, ndax émission bii di Ahlan wa Sahlan, yaakaar naa ci yow lañ ko njëkk a commencé, muy mbégte lu mag a mag a mag a mag ci waa Gabon, di mbégte lu mag a mag ci jànkati xasida yi, waaye di mbégte lu mag a mag ci télévision bi. Waaye ginnaaw boo nuyoo ba noppi nag, nga wutal ñu xasida goo xam ci da nga koy ba jox mbokki téléspectateurs yi nga xam ci ñoo ñuy seetaan ci Touba Mayumba TV. Bismillah.
Waaw, xanaa di gën a santaat Yàlla bu baax rek, di nuyu mboolem jullit bu nekk fii di Touba Gabon, di ko ñaanal. Waaye nuyoo bi nag ñu si jiilal murid Sëñ Bamba yi nga xam ñoo fi nekk. Di nuyu sëñ Cheikh Mbeng jawrin bu baax a baax a baax, di la nuyu ko yow tamit bu baax, ndax sa pasteef ak sa taxawaay moo waral lii. Waaye nag di nuyu mboolem waa Gabon gépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu Soxna Jaara ak mboolem soxna yi fi nekkal yëpp rek. Di nuyu mboolem góor Yàlla yëpp, di ko teg si loxo sëñ Cheikh Mbeng. Di nuyu waaye nag sëñ As nga xam ne tey jii këram dañu añee ndeysaan, muy añ bu mu waajal bu baax waajale si murid yi. Waaye nag di nuyu sëñ Basiru mi nga xam ne fu ma jëm mooy jël otoom yóbbu ma mu àgg taxaw xaar ma te du yàkkamti, di ko ñaanal suñu borom gën koo defal tawfeex, sëñ Basiru Sarr di ko baax. Di nuyu sëñ Moussa Seck mu ma àndal ak sëñ Maam Thiar Thioune ak sëñ Alaaji Seck ak sëñ Mandak, ñoom ñëpp ak sang bi sant Diop te ñëwoon fi bu yàggut. Waaw, ñoom ñëpp sëñ Cheikh Diop ñu ngi leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem bàyyiwuñu kenn, sëñ Imam Fall di ko baax ak sëñ Moustapha Guèye mii nga xam ne sëñ Imam a ko dalal. Di leen siyaare ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen ñaanal tawfeex ak jàmm ju yaatu ju sax dakk ak i xewal. Wa kun li yadara wa kun maxi wa kun li shaiqan fawqa marami bikun wa kun li yadara wa kun maxi wa kun شائخا فوق مرأم يبكن يا من سؤال خيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب. سيدنا ذي المعجزات بالسلام بالآل وثاب المساء السلام. وكل الدار وكل معي وكل شائخا فوق مرأم يبكن. وجل بجائي يا سافيا لك به ما لجور دافيا. هب لي سلامة وهب لي عافية وعزمة وجل رؤوفي صافية. ولي سلامة وعافية وجل ياتي يا صافية.
Jërëjëf Serigne Dramé, ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom yokk say xéewal, yokk saw fan te gën a dëgëral baat bi. Te sa waajur wa nga xam ci ma nga ca àllaaxira jiitu ji ñi ma nga ca àjjana, yàlla na Yàlla yokk leeram te taasuñu ci barkeem, ci barkeem xasida yi. Di la sant di la gërëm, ñu dalaloon la ci émission bi nga xam ci mooy Ahlan wa Sahlan, ñu koy def fii ci Touba Mayumba TV. Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, ñu dalal Serigne Djily Dramé di doomi Baye Dramé, jànkatu xasida bu mag, mu ñëwoon fii ci Touba Libreville Gabon, ci mosquée centrale bi, mosquée Montagne Sainte bi nga xam ci mooy mosquée Serigne Touba. Waaye ñu dalaloon ko ci Touba Mayumba TV ci émission Ahlan wa Sahlan. Kon mbokk yi, ba beneen émission ci waxtu yi, incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.